Toog fii noppalu moo gën wax ju bëri ji ci biir kër gi. Sonn.
Ah Sophie, kon yow fii nga mujj a teer si?
Fii ngelaw li rek feex meeg garab gi de moo tax ma ñëw toog fii.
Ah.
Lal basang bi.
Moo tax kay kër gi yëpp wër wër naa la fi.
Ah.
Mbaa yaa ngi si jàmm rek?
Wër nga wër ma ci kër gi.
Ah waaw.
Mbaa jàmm?
Ah non, jàmm rek. Ah Sophie, jàmm rek. Na nga def nag? Tey daal nii nga toogee. Ay Sophie. Cey. Sophie ngoog de.
Maa ngi.
Sophie yatu. Macha Allah. Ku la baax a yoxo de, ku la cubal de ma ne la dëkk moom.
Macha Allah.
Macha Allah.
Moom sàcc la ko. Man lii jubuma.
Xam nga juboo. Doxal.
Man su may joué du ma am lu bàyyi génn la.
Na nga fexe ba na nga ko teg ci yoon, sàcc bi laay bañ.
Nekk man li nga ba seen ñi laa de taasu ma ko.
Kon baax na.
Ah waaye yow moom est-ce que doo mujj buubi?
Est-ce que doo mujj bàyyi? Lii doxul de. Boo bàyyi yaa ma ni génne naa nag déggal lii. War naa ci téléphone bi di planqué.
Yow lii day yàq téléphone nag, jeu yi baaxul. Ñun ñoo ko bëgg rek.
Yàq nga sa bopp.
Génn te daal damay am samay sit mu wax na ma koy gérer. Tàmmu ma ko.
Léegi wax ma loolu. Lu tax temps yi nga bàyyi ma?
Bàyyi. Yow xam nga ni man jàng bi moo ma jàpp. Temps yi mooy loolu de yow université ndekete njàng mi métti na.
Baadu.
Si ñun dañ doon jooy di rey suñu bopp am bac. Mais foofu àdduna bépp a nga fa dañoo sonn.
Xam nga damay wéet. Aïcha ma doon wéetali.
Ay démb mu ngi may wax appel vidéo.
Te dem na sëy. Maa ngi wéet bi
Damaa ree ba sonn ma gis ka ak muuraay gi musóor gi nee na day sëy ma ni waaye yow.
Wax na dëgg nag. Wax na dëgg de. Sëy bi ci la tamit de.
Ah.
Ah, njànku bi amul saas de.
Noonu la de moom.
Aïcha dama koo bëgg de.
Yow mi looy xaar?
Est-ce que duma la may départ?
Man.
Waaw.
Xool nga ba xool sa bopp. Yow yaa si gën a jékki yow instant bi yaay bañ.
Xaar bàyyi ba pause ba si kanam mënaguma dem.
Yaay dàq rek.
Musuma dàq damaa gis.
Yaa fi bàyyi sa bopp waaye man sama genre yi ay élève la.
Est-ce que xam nga ne commencé naa jar sama doom bàjjen bi fi nekk gisagoo.
Déedéet.
Ah war na ko.
Ah loolu moom neex na. Yow moom doo xëy jàmm. Ba la xamee ba tey mosuma.
Daa woon ak jantal. Daa xóon roog yeew rek. Dafa jege yeew.
Kenn ngay am yar laa xamul.
Sama yaay nee na yaayam daa yéex a am doom.
Ay yow.
Moo tax mu xaw mel ni ku manqué ma
Waay.
Gis nga ko.
Eh taxawal. Waaye yow lii lan la nii?
Lii da la am fi takku ba dëgër. Nee na daa ñëw.
Yow lii dafa àndul sax yow man ba nga wax sama doom bàjjen pour man ku ne la yow lii kii di mel ni jinnax.
Ah Sophie. Ah di wax rek gannaaw ay jàmm. Te Sophie boo gisee bañ dugg si kër gi ba léegi teel yàlla dogal ñu toog di waxtaan man ak yow. Naam sax am na waaye waxtaan yooyu da daan nekk waxtaan yoo xam ne du jur jàmm. Te Sophie àdduna amul solo. Àdduna amul solo. Ñu ne Guèye Teranga yàgg nañ depuis xale la woon.
Loolu booy na samay nopp.
Waaw. Su ko defee rek dama lay wax rek benn mbir. Keroog li nga si ndogu li wax dëgg yàlla sama xarit nga sama doomu ndey nga boo déggee ma la.
Maa yow doomu Wuyu ma doomu ndeyoo.
May ñu tuuti. Ah waaw non wax la rek wax la rek.
Yàgg yéenay doomi ndey.
Waaw ba tey ba tey ba tey ba tey ba tey Sophie mer day jeex si weeru koor lañ ne te yow umpuloo ne ah léegi du xadari daaw bi neexoon na ren nag dama bëgg mu gën a neex. Waaw olof jaaroo cin mu naree neex bu baaxee xeeñ Waaye ci li daa sabagul neex.
Man lay xeeñee sax.
Waaw, ndax boobu ba léegi yow lu ñu wax rek nga indi histoire. Yaa may dégg? Lu ñu wax rek nga indi histoire. Te Laylatul Qadr bi moo ngi ñëw, man dama bëgg mu neex. Ñu woor jàmm ak salaam, ku nekk dem ñibbi. Loolu laa fas yéene.
Nga li ma gën a neex si yow, gën maa soof ci yow.
Ah, bu ko yàq, gën a neex bi rek, kar ko si gën a neex bi rek.
Ak may déglu, xam nga yaa ma fekk ma toog fii ràcc toog seet. Jàpp sama ñaambur, peex mi di ma dugg gauche ak droite. Da ngeen ñëw ci kër gi, bañalu ma leen dara, bañalu ma leen dara. Ma def leen liggéey.
Ndeysaan.
Waaye ay saytaane ngeen.
Ah.
Waaw.
Dit waay.
Ankay, xam nga lu tax saytaane ngeen? Màggee ñaata at, 20 at ak nangam, macha Allah.
Yàgg na.
Musuñu am benn problème. Yaaka Njaay mbokkal la tudd xawm.
Njaay mokkal, waaw.
Ngeen ñëw tas sama kër.
Ah, déet waay Sophie.
Ankay, dëgg neexul, du dangaa ñëw waxtaan ak man dëgg. Dama lay wax dëgg tey. Yaa ma fekk fii de.
Dëgg la.
Woowu ma la. Da keroog koor ga ba nga ma waxee ma nopp ba tey. Yow laa doon dëgg.
Ndeysaan.
Comme nag danga maa woo, dama lay wuyu si. Taskatu kër ngeen, taskatu mbokk ngeen. Yéen ndekete yéenay fekk ñaari diggante sëy yu neex, ngeen waaja bii ba dem uti am wujju ñëw jox ko. Da ngeen xam nan la Guèye doon def ba am dépense, wala da ngeen xam Guèye nan lay def ci liggéeyam bii? Seen biir wax maa ngi leen dégg ngeen ne Guèye amul woon dara, si yéen a ko doon jox ndogu.
Eh.
Yéen a ko wax.
Ko wax loolu?
Waaw, dégg naa la yaa Njaay mbokk.
Man mii?
Waaw.
Sama gémmiñ la jógee man.
Yaa Njaay mbokkal yéen a ko
Ah déet déet, wuy ma, wuy ma, xoolal, bul mer nag bay sos.
Sos?
Ah waaw.
Gis nga man mii nii ma mel, dama cee bëgg. Yàq ngeen sama der ci dëkk bi yëpp, waaye man duma tontu waxu ginnaaw.
Kon baax na.
Man duma tontu ki nga xam ne daf may tardeel. Gis nga boo bëggee dem, bul déglu ñu ci sa ginnaaw, doxal sa dox te xam ne Yàlla kenn nekkalu fi kenn, ku ne sa bopp la fi nekkal. Yàlla daf ma sàkk ci ni ma mel, ngeen ñëw fekk ma ci ni ma mel di seen xarit. Ngeen waroon a dox lu rafet, waroon koo def ba mu rafet, ngeen yàq ko ba mu ñaaw.
Sophie.
Ngeen ñaawal ko, damay sëy ba mu jeex. Ndax kaay ma xamal la, gis nga man ba ñuy tas ay bañ bindee tas, man bokkuma ca. Sama sëy bi naa ko sëy, neexalaat ko ba mu neex. Gis nga seen ñaareel bii dina leen coûter cher de ci kër gi, man ak yéen du ma leen may tokk tokk laa leen di te du ma fi jógee met.
Sophie, Sophie, ñun waxuñu nga jóge fi, waxuñu la nga puus, waaye daa fekk ne ñaareel bokk wërsëg la, waaw.
Loolu waxu kii la daal.
Déedéet.
Saret la.
Déedéet Sophie, xam nga nag wax na dëgg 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 ca la.
Waaw.
Yaa may dégg Sophie, Guèye Teraanga ba muy bëgg xale boobu yàgg na. Tey nag du ma la nëbb dara nag, yàgg na. Yaa may dégg? Tey jii mënoon Guèye mënoon a dem jàdd koñ def naka su dul noonu, daje si auberge yi wala mu dem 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 dem.
Kon yow xam nga auberge?
Ah, auberge moo ko xam moom. Ñëpp Ñëpp a xam auberge.
Kaw kaw bu xam auberge.
Ñëpp a xam auberge.
Yàgg ngaa toj dëkk.
Waaw.
Waxal.
Yaa may dégg? Mën na def naka su dul noonu, mën na ko tromper, boobaa yow gàccu gudd gàccu gàtt ko gën ah.
Sa biir wax nga ne yàgg kii Guèye ak Binet yàgg nañ xam.
Déedéet, maanaam loolu waxin la, déggin la laaj.
Déggul ma de.
Waxuma loolu de, déglu, non, déglu ma rek, déglu ma.
Dama bëgg wax ju leer de.
Déglu ma. Bàyyil sos bi, boo wax ma ngay sos. Waxtaan ci waxtaan day am ay grain yu duggaale. Yaa may dégg?
Ba tax nga ne.
Waaw, ma ne.
Guèye ak Binet yàgg nañ xamante.
Maanaam. Maanaam depuis xale ñun ñoo doon ànd. Daan foyee, daan mbéloo mbél. Ñoom buñ mbéloo mbél fii, Guèye di mbéloo mbél fii, xale bi di plaline fii. Loolu xam nga ne yàgg na.
Jommi wala àdduna bay waaj a
Voilà nii yéen ko ba jëlee te nag daa takku ba dëgër am fit.
Ma ne laa yow kii foo gisante moom? Xanaa néew ma mu ngi ci biir kër gi de.
Bala ngaa ñibbi mën naa am di ko def.
Ngir Yàlla.
Mën nga kaa gis de. Da nga ko dul foog, da nga yaakaar ne rabu kër gi la. Fekk ko fi de. Am fit.
Yow nag.
Osé. Nee na keroog daa bàyyi nag ma génn di ñibbi si mu karma. Ne daa takk fitam nag te leer loolu du jikkoom. Loolu du jikkoom, dañ koo ruur.
Damaa woor, damaa woor. Waxuma loolu de.
Suñu kër a ngi toj.
Yow kii xam na boppam, nee na nii moom day dëggal wala day foo wala day tooñ.
Musul fo, musul fo. Fowul de.
Sob na am na fit, ñeme na.
Man nag seen kër gi xam nga daaw Daaw dama fee ñëw, ma ne dootuma fi ñëwati ndax kaa yi fi amoon mooy ñaari paa yooyu baa nekkuñu fi.
Romboo leen ci wit.
Ñaari paa yooyu kooku ñëw ñetteel leen, yéen seen kër gi day tas.
Kër gi daa gën a pire. Paa yi mën nañ nettali, mën na fen gi ci ñoom, lu ñu dégg mu siiw, mën a yëddu.
Laa ilaha illallah. Te yéen ay sa daa bon.
Mayewuñ jaam, mayewuñ sax ak jaxase nag.
Léegi yéen lii nag ba kay
Kenn xamul ki fi nekkoon.
lii ngeen leen di bàyyi daal.
Soo woowee paa wax ko mu naan la samay waxuma wóor la lañu samay lii samay laa, maa nag moom daa fa sonn.
Ah, loolu moom wax dëgg Yàlla wóorut, man ñaari paa yooyu rek.
Xam nga sama papa moom ñaar la indi. Maa indi rab bee jën xubajo bi ñëw tegal ñu ko nii.
Man loolu yëpp reyuma lu dul lii.
Pax bu ne mu dugg fa génn jaar fa ca des am fit ñeme.
Suñ koor yi dog na, ñu mën nañoo naan ndox rek.
Eh, mosuñoo jëw nag, jëwuñu kat, li fi nekk lañ wax dëgg la de ndax inventé wuñ ko.
Yow man yow man dama koo bëgg a gis.
Di nga ko gis.
Ñibbi yow kii fansam laa dégg nga waxal ma ko lool.
Eh, yow nag dangaa seytaane waaw.
Daf maa neex.
Dangaa yema dangaa neex.
Yow ki dafa rafet da yow xam nga sa bopp sax yow.
Waaye léegi xam nga léegi daan la ñuy def, xam nga léegi nu ñuy def. Léegi dangay ñëw ma paas la ko.
Kii dépassé na man, yow gis nga kii xool nga ko nga xool ma.
Déedéet, xool naa yéen pourtant mën ngeen a ànd nag.
Kon li ma bëgg a xam mooy Guèye bi may indil xale bi pour ma xaritoog moom, gelam la woon.
Waaw. Non, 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 boo fekkul mbëggeel dugg. Boobu fekkul mbëggeel dugg.
Yéen déglu naa seeni kàddu de si suuf. Gis nga yaag njaay mbokkal dee leen bàyyi seen bopp. Soo leen toogatee kër gi maa ko moom.
Déet, kër gi moom yaa ko moom no fi ngay sëy, waxal fi ngay sëy.
Dégg ma.
Ay kër gi moom moom.
Gis nga Guèye Teraanga bu jëndee ba tabax benn, xamal ne jënd naa 3 ton jox ko. Gis nga fii bu ci defee ñaar def naa 10.
Xam nga Sophie, sama yow du neex.
Ndax la doo bëgg a dégg dëgg bi?
Ndax non, ndax boo nee Njaay def na benn nga def 10, loolu noonu Njaay ñun ñu Njaay waxatuñ loolu.
Loo leen di wax?
Yow xam naa la déranger.
Mooy la.
Li ji njaag yëpp sa rab bi mooy njaag.
Dama
Xaw ma géej la dem, xaw ma mbuur la dem.
Kan la?
Dégg nga bu baax.
Kan la?
Maa bel.
Bàkk nga ñàkk.
Non, déglu ma rek. Dégg déglu ma rek.
Déedéet, déedéet, teel sa baaraam, teel sa baaraam wadd. Dama bëgg nga déglu. Gis nga sa bakkan bii ngay bañ ma tudd ko, dinaa ko tudd saa su ne. Yow maa bel cëppe ko ŋaangal mu wadd. Benn kese la. Cëppaa coli la.
Baax na.
Dama bëgg nga génnee ko ci ba mu set wicc. Su dee bëgg nga suñu waxtaan bi continue, génneel maa bel ci wax ji.
Maa bel si weeru koor la ñu nekk.
Yow Mbappé, maa bel génnee ko ci sa wax ji.
Waa déet, si weeru koor lañu ne. May yedd maa bel, maa bel di ma dungal. La man laajuma la xam mbeppe nangam sangam kër bi weeru koor la ñu nekk.
Maa bel xale la, xale la.
Yaa may dégg? Laa taxara buusi naa, xaw ma buusi naa, xaw ma bi xaw ma nu ñu koy waxee ndax jànguma. Yaa may dégg? Weeru koor dee koy wax muy sol sol bu jub, sol bu baax. Man lu rek laa am lu yéene bu ma koy wax.
Léegi yow maa bel li muy sol nii lu ci ne?
Baaxul, weeru koor lañ ne.
Ah, weeru koor benn weer.
Waaw.
Benn weer kese.
Waaw. Kese.
Gis nga àdduna bi boo gis nga boo ci naree ne la ngay def ci weer at bi yëpp moom ngay def sa yaram. Bàyyi leen seen jikkoy naafiki gi bu koor gi ñëwee ngeen di kolu di soli mbaxane di def yëpp, te bu weesoo ngeen def li leen neex. Yàlla kenn mënu koo nax. Bàyyi leen seen bopp yi ngeen di fooye di nax seen bopp.
Kon daal yow noonu ko jàppe.
Waaw.
Kon la maa bel dugg daal yaa ko si.
Xale la.
Ah, xale la.
Xale la. Bis bu amee jëkkër law jëkkëram bëgg mu defal ko ko.
Ah, xale bi de moo ngi tëj dëkk bi de, jàppal loolu de.
Moo yéen ay seytaane ngeen, nii ngeen mel. Toj toj ngeen kër gi ba mu toj.
Jërëjëf. Léegi nag mu neex laak mu naqari laak, yaa may dégg? Géy moom xale bi dina ko takk incha allah rabbi.
Takk kay waxatuñ ko.
Waaw.
Takk ngeen ba pare.
Waaw. Sëy si kay mooy problème bi.
Waaw, sëy fan?
Ndax yow da ngay yëddu.
Mais wa kër gi moo amul, kër gi moo amul néeg bu mu dugg.
Bàyyi li yëddu bi ngay baax.
Yéen xam ngeen ne bu waa déglu ma, yéen bu sëy sëy yéen da ngeen di génn néeg bi.
Waaw, ma ne yëddu ngay baax. Ñu fanaan si perong bi.
Ah, garaawul na te ah waaw, baax na, nañ ci dem.
Jar nañu ko géy, jar nañu ko, jar nañu ko. Sëy si moom, sëy moom du kii.
Ah,
3 fan 4 fan la rek après mu daal di ruus.
kon ñi waa yéen ngi ñi ruus.
Kii fansam laa. Billaay bëgg naa koo gis bala maa ñibbi def ma neex.
Waa génnal foofu dangay def foofu korite gi.
Korite jàmm moom dangaa bëgg koro de.
Damaa bëgg programme nag.
C'est que man nag korite bi ren c'est que tendance bi nekkuma au diapason daal ma lan man.
Yow mi ii xam nga dangay ñëw ñu waajal dem ci Mori Gueye xool fa ay modèle yu tubaabe.
Ah yow.
Am na yu ma jotoon a jël keroog fee TikTok.
Ah.
Léegi Mori Gueye nga xamante ni kenn du moom. Loxo bee baax. Xam nga nii buñ ko amee korite gi day toj de.
Lii rafet na de. Yow ñëw bi rafet na de.
Tubaab bi la macha allah.
Yii dama ko bëggoon a jël oyofal ko mais yow moom foog ma ànd ak yow.
Eh, dañ koy jëlee doole ñëwañ dem.
Yow lii dafa rafet.
Macha allah xoolal xam nga Mori Gueye dafa mën a ñëw.
Léegi après suba wala ma xool lundi incha allah dinaa ñëw ñu dem fa buñ demee ñu xool.
Lundi nga ñu dem. Moo gën.
Préparé.
Waaw, nga defal ma comme yi ngay def comme yii.
Dégg loolu. Moo liggéey di yi lay def ak yeneen.
Mais xam naa kii dina la jox sa bëri sa doom bi jaay. Yow kii dafa pare. Aara man ma nekk sama bopp bala ñu maa doon.
Toogal fii rek.
Yéen bu sëy see dinaa ragal mu fekk
Man daal jàmm laa andi woo jàmm leen naq si kër gi mooy xol wuy ma demuñu buuse wuñu buuse wuñu met.
Loolu dérangé wu ma de pour yéen dérangé woo leen ma. Xam nga yéen lu leen metti, yéen xam nga li leen metti, liggéey amul ngeen amul. Day am na jongamaam mu koy toppatoo gauche ak droite, yéen nag amoo leen jongama.
Jërëjëf.
Seeni jabar ngeen ba leen ca àll ba.
Waaw, baax na.
Ñëw ndogu ci kër jàmbur, xaaraan ngeen def ci tas këru jàmbur, yéen ni ngeen mel dafa ñaaw.
Waay waay, soxla jekk mi rek kalaame Yàlla.
Yéen Yàlla daa jéppi ba def la nii nga mel.
Waaw, ma ne demal.
Wala njool ta njooloo.
Waaye ma ne
Saytaan ak sa koppati nii rek ngeen di def tas këru jàmbur, foo leen dem rek tas kër.
toog si mbedd mi rek, Toog si mbedd mi rek.
Waaw.
Yëddu rek.
Waaw.
Yëddu rek, jàpp ko noonu rek.
Ma ne yow taskatu kër nga, demal rek.
Tey moom Tey neex la wujju, naqar wujju.
yow. Waaw. Yaag sa wujj boobu di nga ko fanaan. Yow lu la teree ut wujj ak sa kanam bu def sawkatu lal bu bon bi nga doon. Man ñii, ah, li ma metti daal neexul. Ñoo xam ne dañ lay fekk sa kër ngay dund sa dund mu neex lool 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 lool, seytaane yi rek ñooy ñëw dugal sa jëkkër si ñaari jabar. Waaye nag man duma leen may dara ndax daw ma saala yaay ne.